Di saba bañ yanaa deet. Mu ne gëm yaa nga koy wër di saba bañ yanaa deet. Wax leen ci waa ji balaa siiw sanku nan dem ca buur. Bàyyi laa nga naaw Pikin dañoo jeex maam jeewoote woon diine.
Pikin dañoo jeex. Yee Pikin dañoo jeex te maam jaawoote woon diine.
Pikin dañoo jeex maam yaa woote woon diine. Pikin dañoo jeex maam yaa woote woon diine.
Xam naa ci say jikko 300 ku lim juum. Ngay kiraama fa buur Yàlla ku lim juum. Limaamu yaatu taaru tabe maandu am diine am ak leere.
Yaatu taaru tabe am di am yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer. Yaatu taaru tabe maandu am diine. Yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer.
Sawi dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Ay seet ka rek. 100 fatiha, 100 istiqfaar, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaha illallah. Sawir dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Bay lay sakko ku lay siiwal wees nga puukare. Yow yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Bay lay yaa jiitu woon gaaya. Yonent bi moo jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Gaaya diwaan tànn lislaam. Yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Ilayi naayi pey ba nooy seqa taabal ya janoog maam. Dana saf keroog.
Alhamdulillah.
Ilayi naayi pey ya nooy seqa taabal ya janoog maam. Firdaws si kontaan na ngir nun ñuy bégal ñaari leer yi. Ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Gaa ñi bu ngeen yeboo maare. Sant leen bu ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Su ngeen yeboo maare am ngeen ndam fa reer waana.
Man nag yaxlu libaas loo wax yow.
Xalifa la yaay ba
kuntum sabqan fil adyaani.
Yéen waa kër Baay Laay kuntum nekk ngeen sabqan di njiit fi la diyaani ci yoon ya.
Man araada ibadatan.
Man araada képp koo xam ni nam nga ibadatan jaamu Yàlla.
Yaxtadoona bikum min salaaw.
Yaxta dooni réel na roy biikum ci yéen bu soobee Yàlla.
Diinahu bi salaati.
Diiney Seydina Limaamu ja bi salaati julli ga rafet na.
Wa sawma wa sakaat.
Sawmu koor ga rafet na, sakkaat ja rafet na.
Wa taharati wa tajhalu.
Wa taarati na ngeen laab, wa taj alu te ngeen nekk.
Ata nabi xilaamam na yasaaw.
Ba ba ngeen di jot.
Atal muslimina.
Yooli jullit ña.
Seydi Laay.
Waaye déggal Seydina Isa mu gën a Seydi Laay sanga bi.
Seydi Laay.
Seydina Isa Rawulaay ibni Imaamu Laay.
Seydi Laay.
Sanga bi.
Nazalta.
Wàcca nga.
Wa bayta.
Matal nga.
Warista.
Don na nga.
Abaka.
Sa baay Limaamu.
Wadruka alxanadimi.
Jàng nga alxuraan it. Dëggal nga bàyyi lay.
Axira.
Ay way iñaan yi taayiroo gëlëm ngeen.
Axira taayiru.
Yéen ñi bañ a wuyu lànk weddi taayiroo gëlëm ngeen.
Axira.
Daf ni bis bu ne nga mel ni gan ñuy teeroo ñi gam tawalu saa su jot ñuy waar. Gisuñu Seydina Limaamu Laay de, waaye yow de bis bu jot nga mel ni gan ñuy teeroo.
Maa la wax noonu.
Ca biir ya tax nga roy ka jóom nga. Mu ne mayam bindeef dajul ña doon maasam nga.
Mayum mi def dajul ña doon maasam nga.
Doon maasam wallaahi mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkal ku seet ca bir ya tax nga roy ka juum nga, ma yegg bindeef dajul ña doon maasam nga.
Wallaahi mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Yow day sami ma yaama ku seet ku mbir ya tax nga roy ka juum ngaay, mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw, mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkal ku regg tax nga jóg bu fel lambam ma, doomu jëlul nga naa ko sey di wàcca ma.
Doomu jël nga naan ko sey di wàcca ma, doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma.